Daanaka mën nañ ne as tuut rek moo daal di des Sénégal jamono guñ toll nii egg fi nga xam ni moo di daal di nekk réew dictature. Ndax kat li waral li ni mel du lenn lu dul jaay doole bi nga xam ni saa su ne dañ koy gis teg ko ci ki ndodd ki nga xam ni moo di njiitalu les Pastef les patriotes, daal di wuyee ci tur Ousmane Sonko. Te moom mii nga xam ni moo di njiit réew mi fi, amaana lii buñ ko defoon du mës a fallu te askanam kenn du ci dégg monsieur le ministre. Ndax kat mën nañ ne moom mii moo fi xamale woon bu baax a baax benn yoon du fal kenn ci askanam, waaye tak gis nañ fi bu baax ñi nga xam ni fal na leen ci njabootam. Waaye mën nañ ne jaay doole bi nga xam ni saa su ne moom da koy def ak tànkam lu jëmale ko ci askanu Sénégal, moo nekk na mbir bi nga xam ne lu daal di yéeme la ci période bi ñu toll nii ak jamono gi ñu toll nii, jaay doole bi ñu toll nii. Ndax kat gis nañu sax su ne képp koo xam ni faro nga ca Pastef, lu nekk lu ko neex moom njiit réew mi lay def, ba tax na sax mu jaay doole bu baax a baax te àdduna kenn du wax kenn du mu nekk mbir yi nga xam ni yéeme na loolu. Ndax kat tey jii buñ tollee fu ñu demee ba aéroport bi nga xam ni kat teg fa ak liste, képp ku ñëw ku nekk ñu jàppale wala kat boo yoree la jëm ci Ousmane Sonko wala muy photo vidéo wala li ni mel bracelet, mën nañ ne yow mii doo de egg def li nga xam ne moo di màggal wala doo gis sa mbokk benn yoon, ndax kat ñoo ngi lay eggale foofee ca ndugu sin. Ci loolee dañuy déglu kàddu yi nga xam ni kii moom la témoin daal di ñëwaat. Ndigg ndax kat li waral lu ni mel du lenn lu dul moom li mu xam dafa bëri, ndax kat jaar na fi nga xamoon moo di impôt et domaine. Ci loolee sax mën nañ ne daanaka mooy tax kenn ku nekk ci autorité nga tiit loolu jàkkaar lool jiitu ko ci ki nga xam ne moo di président de la république. Ba tax na sax mën nañ ne saa su ne mu ngi xool bépp bunt boo xam ne mën na ko fant ba fatt ba njiitul Pastef bi la du Ousmane Sonko du nekk benn yoon président ci mim réew, moo ngi koy def boole ak tànkam lu bi nga xam ni saa su ne da koy def ci jëmale ko ci suñu kilifa diine yi, kilifa aada yi, jëmale ko ci maire yi ak maires yi, jëmale ko ci bu baax a baax ci population bu Sénégal. Waaye nag bu leen di fàtte, Yàlla bu bëggee ak askan lëmb ñëpp tekki, mënuñ kenn du ci mën dara, dina tekkil ñëpp. Ci loolee ñu ngi ñaan bu baax président Ousmane Sonko atum 2024 mu nekk président de la République du Sénégal.